Tey yow biir Touba fii nga dëkk wala nga jógee ko feneen ñëw Touba?
Non, dama fii dama ñëw Touba quoi, juddoo ma Touba nag.
Fan nga jógee ko?
Maa ngi jógee Dakar.
Fan ci Dakar?
Touba Wakam.
Touba Wakam. Tey nga nekk jàngkati xasaayit comme ni nga ko waxee sànq, tey ana lan moo la poussé ba nga doon jàngkatu xasaayit?
Maanaam damay sant Yàlla bu baax. Instant nii ni maanaam balaa ma doon jàng xasida am na ci tolof tolof yu bëri ñuy nekkoon, maanaam mënuma expliquer yu bëri sax, mais ba ma dalee jàng xasida tamit yàggul quoi, te xaw ma yoon bi lan moo ma ci dugal, maanaam du ma murit sax, mais xaw ma lu ma dugal ci yoon bi, te dama ñëw nii rek commencé gis gars yi di dem daayira yooyu noonu, ma ne ah man de lii mën naa ko def affaire yooyu noonu. Après ma dem, gars yi di ma jàppale, ñu bëri di ma jàppale ci daara ji yooyu noonu. Après ma dem ba mën liir, commencé durus, ñu commencé di kuréel ak gars yi bokk ci daayira bi. Waaw, mu maanaam mu bàyyiloo ma lu bëri lu ma doon def sama àdduna, li nga xamoon na affaire u caaxaan la, affaire yooyu noonu, mu dina ma ci lu bëri, changé ma, def ma murit c'est-à-dire xam nga. Waaw, sant Sëñ Tuubaa bu baax moom, sant.
Tey nan la lay def boo toogee ci kuréel gi ngeen di jàng?
Maanaam mbégte bu ñuy yéeg daal, maanaam dafa raw gàddu, maanaam xam nga boo toogee nii di jàng xasida, maanaam li ngay yëg, yëg-yëg boobu munu ma ko exprimer fii, maanaam da ngay day mel ni yaa ngi àjjana, maanaam nii nit ñi toog nii sax si jumaa ji nii di déglu xasida yi nii, maanaam ñoo ngi yëg li nga xam ne maanaam dafa kawe, mun du lu ñu mën a expliquer. Barke Sëñ Tuubaa, sant Sëñ Tuubaa bu wér kay, alhamdulilah.
Tey lii nga dugg di jàng xasida bi, mu am lu bëri loo xamante ne changé nañ ko ci yow. Tey ñu gis sa morom yi nga xamante ne foo leen gis seen solin des fois boo ko xoolee maar day taal day xaw a jigéen ñu baal ma ci kàddu gi. Tey nga sol sa baylaat bu jiw mu rafet, macha Allah, jàpp la. Tey ñi nga xamante ni say morom lañ tool âge bi doon ay jeunes di def naka su du noonu, ñooñu tey ana lan ngeen leen conseillé?
Ah, lu ma leen di conseillé maanaam mooy maanaam caaxaan moom dafa baaxul, caaxaan moom baaxul ci surtout nga doon jeune, da nga war a fixer ay objectif, xam ne yow ah da nga war a genre da nga war a relever défi, surtout boo nekkee si genre famille yi nga xam ne yow la ñu wóolu wala yow yaa fa nekk benn góor Yàlla, affaire yooyu noonu, maanaam da nga war a doon Baay Faal daal. Maanaam te gars yi dañuy woote Baay Faal bi nga xam ne tamit nekkul si ñoom, ñu bëri noonu lañ fi nekk ñaa di woote li nga xam ne du loolu. Baay Faal du tux du kii yooyu noonu, mais Baay Faal yi léegi mooy loolu. Te di leen wax tamit ne ah mi mbir yaa ngi noonu daal, di leen soññuwaat bu baax baax a baax a baax si ku doon murit tamit nag. Waaw, maanaam na ñëw ci yoon bi daal, xool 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 nu mu fay kii instant kay moom ñooñu moom di leen soññaat bu baax rek.
Comme ni nga ko waxee, ku doon murit, murit ndigal lañ ko xamee, ndigal lay woyee, parce que bu ñu xoolee ci nga xamante ni mooy sëñ Saliou, tey bëri na ndaw yu bëri yoo xamante tey bu changé mun nañu wax ne moom la, ci moom la, parce que lu mu liggéeyal l'islam, lu mu liggéeyal waa Touba ci boppam moo tax tey ndaw yu bëri dëppaat nañ. Ndaw yi nañu xoolaat suñu bopp, xam ne tey ñun ndaw tey ñoo yor ëllëg. Donc tey est-ce que Sénégal nag dund fi dafa xaw a métti tey, est-ce que tey duñ la wax ne doo solo romb ñu naan dafa waane, dafa goog, dafa, est-ce que loolu du lay dal?
Waaw, loolu dañuy dal, loolu moom damay dal lu bëri sax, maanaam xam nga gars yi ñu bëri sax xamewuñu ma si sol baylaat wala kii, mais maanaam dama jékki saay rek bàyyi yenn sol yi, yenn kii di sol baylaat kese di romb si koñ bi yooyu noonu. Mais ñu bëri xam naa suñ ma rombee yenn saa yi dañuy romb naan sa waay kañ nga changé affaire yooyu noonu, mais maanaam yooyu yëpp man mbégte la si man quoi, man moom mbégte la si man. Waaw, mbégte la si man, damay romb sol baylaat nii di kii, ñu ne ah xoolal booy bi day xam naa ne day nekk di kii rek, te fekk ne Yàlla xam na ne li may def moom maanaam maa ngi ciy sant Yàlla bu baax moom, maa ngi ciy sant.
Am nga soxla wala amagoo soxla?
Non, amaguma soxla.
Xaw laa tooñ tuuti moo tax man laaj la loolu. Gis nañ des fois xale jigéen ñi bu ñu lay gis ci réseaux sociaux yi, des fois ku xool ci réseaux yi des fois dina la gis ak kuréel yi ngay bokk, des fois nga dem ci daayira yi di jàng xasida ñu lay gis. Tey est-ce que xale jigéen ñi des fois duñ lay sonal noonu?
Ah, ni maanaam daal loolu moom li nga ma posé yéeme na trop. Ah, maanaam yoon bi moom boo ci nekkee moom amul caaxaan, maanaam da ngay jël soxna yi xaw a tegee côté, nekk ci li nga nekk ba boo ci génnee après Yàlla suturaal la nga am soxna incha Allah. Mais maanaam loolu moom ci la moom, boo nekkee ci mbir yi nga xam ne dafa baax, xam nga am na ñi nga xam ne tamit dañuy def tout pour jéem la see génnee wala jéem la see, xam nga loolu yëpp si la, mais sant Yàlla bu baax, sant.
Léegi sa relation ak say xarit, sa relation ak sa famille ci li nga xamante ni yow ci nga nekk, ci yoon bi nga nekk di yëngatu di jàng xasida bi, tey yéen ñaar seen dund nu mu la demee yow ak say xarit ak sa famille?
Waaw, man moom mën naa ne woon moom, man moom dama daan tàggu ay daayira wala kii sax ñu bañ maa bàyyi may dem. Mais maanaam bañ demee ba ci biir xam ne kii moom mënatuñu ko téye, ci lañ ma bàyyi. Te dañoo dem ba gëstu xam ne yoon bi du yoonu caaxaan, moo tax ñu bàyyi ma ci instant nii. Maanaam fierté la si ñoom sax, parce que suñu rombee naan sa doom bi gis naa ko ci kuréel gii muy jàng wala ci kii, maanaam fierté la si ñoom. Et puis waaw, maanaam man sama xarit moom ñu ma am moom presque, man moom ku ma am moom mu nekk sama xarit moom dama lay jéem a pousse ci yoon bi, maanaam di la wax sëñ beeg, di la wax maanaam jaar-jaar yu bëri daal, maanaam pour maanaam booy caaxaan daal. Man moom léegi maa ngi noonu quoi, maanaam mënu ma àndatee kuy caaxaan. Waaw, man moom soo da ngay ñëw boo bëggee ànd ak man ma teg la ci yoon yooyu noonu daal, di waxante, waaw, di waxante dëgg daal moo gën a.
Léegi toon teg ci yoon boobu, des fois est-ce que du xaw a métti? Des fois nga am benn xarit bu dëgër bopp, ah bu mel ni Idi, nga war kaa wax ne ko defal li, mën a moo boo yow man gëmu yooyu, man ay dem soirée ay lii laay gëm, est-ce que loolu des fois du lay dal?
Loolu moom waaw, dama dee dal de, dama dee dal. Wala gars yi woote nii naan tey lii am na yooyu noonu, ma ne même su ma leen nee dew ma sax dañuy naan da nga bëri affaire wala affaire yooyu. C'est que du question loolu, c'est que lu ñuy def moo laajte loolu, lu ñuy def moo laajte loolu. Maanaam métti na trop balaa ñu koy bàyyi, mais day dem ba benn instant loolu doo ko talate ndax daayra, parce que boo xëyee suba teel nga def li ngay def yooyu noonu, 17 heures war nga dem répétition, boo demee répétition nga ñibbisi da ngay sonn. Yenn saa yi tamit nga dem guddi ajuma daayra yi dem ñëw programme yi et tout, doo amati temps. Maanaam loolu rek moo lay tënk, maanaam doo amati temps dem si yenn affaire caaxaan yi moom.
Tey ki nga xamante ni mooy sëñ Mountakha doon l'homme de l'année, macha Allah, lépp lu mu liggéeyal l'islam fii ci Sénégal ba ci monde entier bi gis nañ ko. Tey lan nga ñu mën a wax ci sëñ Mountakha?
Ah waaw, Mbacke Balla moom maanaam daf ñu miinal boppam daal, maanaam daf ñu ubbil buntu. Waaw, daf ñu ubbil buntu te ñoo ko siy sant bu baax a baax, di ko ñaanal yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, di ko ñaanal daal Mbacke moom ñu ngi koy ñaanal bu baax, yàlla na fi yàgg lool te wër, lool te wër.
Léegi lan nga ñuy may ci xasida yi ñu déglu? Mais ko waa Diassigui TV suñ mbokkee internet yi.
Ah xanaa ma barkelu tuuti rek balaa gars yi di ma mere. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ahbabtu rabbal alamin ma'al amin walami wanqada zikrul amin likalkali wa jasadi. Ahbabtu rabbal alamin ma'al amin walami wanqada zikrul amin likalkali wa jasadi. Najaytu za gharsil ghazi bil khubbi ma yaduri nazi. Maa ngi tuub de, baat bi moom neexul de.
Ah macha Allah, neex na, xam naa ni moo ko internet Diassigui TV dinañ ko bëggee incha Allah. Macha Allah, di la ñaanal màggal jàmm ak salaam, di ñaan ñu ñar ñu yàgg di ko fekkee ay at yu bëree bëri. Lépp soxla bu fi waay indi ñaan ko yàlla la yàlla fajal sa soxla ci barki borom Touba. Tey lan ngay dénk ndaw yi? Duñ tëj te dem message, man bëgg naa sama heure bu may tëj sama émission rek ku nekk am message boo ma lancé ndaw yi, parce que ndaw yi tey ñooy magi ëllëg, te ndaw yi tey ñooy nar a jiite ëllëg, ñooy nar a yor réew mi ëllëg. Tey ban message ngay lancé ndaw réew mi?
Waaw, di leen lancer message bi nga xam ne maanaam ñu roy ñu jara roy. Waaw, loolu daal laa leen ni kii ñu roy ñu jara roy, parce que bu ñu seetloo réew mi léegi dañuy roy ñi nga xam ne jarutuñu jaruñu roy. Maanaam te nit booy roy da ngay roy ci nit lu baax. Waaw, maanaam boo gisee ne kii mag la, moo ma mag, muy def yenn lan li nga xam ne du noonu, yow nga doon xale nga xam ne lii du loolu, bu ko ci roy. Waaw, loolu daal laa am lu ma wax di waaw, di leen jaal jëfal yéen tamit. Waaw, di leen ñaanal Yàlla na affaire bi dem ba doon télé incha Allah, yàlla na dem ba xéwal gi yokk. Waaw, leen ñaanal bu baax, jërëjëf.
Macha Allah, kàddu yi am na solo. Sama isbu bu mag bi, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla gën a wër a baat bi, gën kaa dëgg, di la wax nag incha Allah dinaa ñëw ba Dakar fekk si la, ñu waxtaan, def émission boo xamante ni ça sera agréable. Xaar leen ko yéen mbokki internet Diassigui TV. Di la ñaanalaat bu baax a baax, kontaan naa trop ci li nga nangu, ci li nga ma accordé ma jël la interview bi. Macha Allah, maa ngi lay jaajëfal, di la ñaanal tamit li nga bëgg yaa ko xam, te li ngay toog di tagg Sëñ Touba, di ko di jàng say xasida, yàlla la Yàlla yeggal foo xamante ni tey yow foofu nga bëgg a yegg ci barke màggal gi ñu jëm ci incha Allah, ci barke borom Touba.
Waaw, ah, maanaam mbégte quoi. Man moom instant moom, maanaam même balaa may dugg Touba sax, xam nga da ngay toog maanaam.
C'est l'émotion, daa kontaan.
Mbégte bi la moom, mbégte moom instant moom, macha Allah.
Macha Allah, jaajëfati mbokki internet Diassigui TV. Li leen indiloon tey fi nga xamante ni mooy biir jumaaw Touba, ma ñëw fi fekk si sama mbokk ex, sama isbu bi. Macha Allah, dégg ngeen lu ñu waxtaan, dégg ngeen xasida yi ñu jàngal, dégg ngeen tamit message yi am solo yi nga xamante ni lancé na ko toute la jeunesse, di wax ne comme ni nga koy waxee saa su nekk, ñun ndaw yi nañ gën a takku, nañ gën a jóg, nañ gën a xam ne ñun ñii tey jii suñuy rakk suñun la ñuy xool, te lépp dañ koy def ci ba la commencé. Di ñaan tamit waajur yi ñuy gën a topp xoolaat éducation xale yi. Leen dox daje suba incha Allah fii ci Touba. D'ici là, portez-vous bien.